Ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, moo xam jàkkaarloo wala ci téléphone, te léppam mu ngi koy teg ci Alxuraanil Karim. Yéen ñi nga xam ni da ngeen soxla wàllu bayre, moo ci ay. Képp ku nga xam ni da nga am jafe-jafe sa wàllu dund, gaawal nga ñëw seeti Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku nga xam ni da nga tëju te bëgg ubbeeku, lu jëm ci wàllu kaaraange ci seen wàllu yaram, soo ko gisee sa aajo faju. Am na ay jaaro yu doy waar ci wàllu bayre, am na ay càngat yu baax yuy ubbi wërsëg. Ñi nekk bitim réew te amee jafe-jafe si wàllu këyit ak bépp jafe-jafe bu ngeen am, woo leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare mu taxawu leen ca. Lu jëm ci wàllu tul, maanaam der bu dëgër, loolu itam Yàlla may nekk ci tawféex. Jigéen bi nga xam ni dafa bëgg boroom kër wala mu am jafe-jafe si wàllu am doom, Yàlla sunu Borom Subhaanahu wa Taala may nekk ci. Kon mbokku Sénégal yii ak yeneen ak yeneen, Serigne Cheikh Ndiaye Njare di sët ci Serigne Darou Assane Ndiaye daf cay yëngu. Mën ngeen ko fekk ci barab yile: bu dee Touba, mi ngi Daaru Xuddus; bu fekkee Dakar la, mën ngeen ko fekk Parcelles Unité 2, wala ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare ci ay téléphone am 77 460 47 36.